Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu dikkaat ak yéen ci procès bi nga xamante ni nag mu ngi doon am néga ni tey ci suba ci tribunal bu nga xamante ni moo nekk ca diwaanuk Ndakaaru ak tribunal ba nekk ca diwaanuk Géejawaay. Ginnaaw leen ci ay responsable politique yu faree ci kujje gi, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo bootu ci coalition Yewwi Askan Bi, ka ca njëkk di Ahmed Aïdara, nekk njiitu bokk moomeel bu Géejawaay, ñu daal di koy tegoon loxo néga ni keroog nag ba nga xamante ni nee nañ dafa daal di participer ci ab manifestation boo xamante ni kenn autorisé wu ko. Tey mu nga doon jàkkaarloo ak procureur bu nekk ca Géejawaay. Ginnaaw bi loolee nag, jàppale ni kii di Déthié Fall, di coordonnateur coalition boobee, moom tamit ba ñu ko daal di tegee loxo ak Mame Diarra Fam, ñoom ñaar ñooñee ak ñeneen ñoo xamante ni toll nañ ci 84 personnes, ñoom ñëpp daal di nañuy jàkkaarloo ak procureur de la République. Atte boobee nag la ca daal di tuppee bu Ahmed Aïdara bi. Jàppale ni nag mbir ma, juge ba moom daal di nay sàkku ci kii di Ahmed Aïdara ngir ñu daal di koy tëj 6 weeru kaso yoo xamante ni nag du ko daal di tëdd, waaye benn weer boo xamante ni daf koy daal di tëdd, yëkkati ab amende bu toll ci 50 000 francs CFA daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag li nga xamante ni moom la ñuy toppee Ahmed Aïdara moo di participer ci li nga xamante ni moom moo di ab manifestation boo xamante ni rek kenn autorisé wu ko mu daal di participer ci boobule manifestation. Waaye tamit li nga xamante ni moom moo di trouble à l'ordre public, loolee la ñu daal di gàdd ca loosam. Ginnaaw bi loolee nag, Ahmed Aïdara yëkkati na téeméeri dëgg jàkkaarloo kii di procureur de la République, di ko xamal ne ko waxal njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, moom ak rakkam Alioune Sall, ni man may doon maire bu Géejawaay ba atum 2027, ndaxte loolee la Yàlla daal di dogal. Ginnaaw kaddu yooyu nga xamante ne nag Ahmed Aïdara daal dina koy yëkkati, leen ci ay partisans wam yi nga xamante ne nekkoon nañ ca buntu ba daal dina ñuy taxaw jàpp ni lépp lu jëm ci àq ak yelleefu kii di Ahmed Aïdara dañ kaa salfaañe, ndaxte moom demul woon foofee nga xamante ne nag moom moo di ca manifestation ba fa muy amee, ndax manifestation ba mu nga doon amee fa li nga xamante ne moo di ca place de la Nation. Ginnaaw Ahmed Aïdara, keneen koo xamante ni nag daal dinay mer ba futtu ba mu jàkkaarloowee ak ki nga xamante ni rek moo di procureur bi, du kenn lu dul coordonnateur bu coalition Yewwi Askan Bi, Déthié Fall, mi nga xamante ni wax ju tàng la jàkkaarloo ak procureur de la République, di ko jox xar bi ak moom. Ginnaaw procureur ba mu daal di arrêté nag li nga xamante ne ni moom moo di audience ba nga xamante ne amoon na ko ak Déthié Fall, daal di jàkkaarloog moom di ko wax rek ngir mu daal di calmer ak ton ba nga xamante ne nag moom la daal di yëkkati di ko waxee ak moom. Déthié Fall nag jàppaleen ni li nga xamante ne moom la ko procureur di toppee, loolee daal dinay wuute lool ak la ñu toppee kii di Ahmed Aïdara, ndaxte nag dañaa jàpp ni kii di Déthié Fall moom moo daal di organiser marche boobee nga xamante ne nag ay fitna daal dina ciy juddu ba ay doomu aadama daal di ciy ñàkk seenu ko bakkan. Déthié Fall daal di ne moom ba mu ñaanee ab autorisation, ñu daal di koy lànk ndaare tëdd ci suuf. Ginnaaw bi loolee nag génn nañ def ay point de presse, waaye incité wuñu kenn ngir mu daal di génn fa nga xamante ne nag moom moo di ca mbedd Ndakaaru yi. Kon nag manifestation boobee moom tegu fa woon tànkam ca place de la Nation, ñu ngi ko jàppee ci buntu siège am. Muy xamle sax daal ne ci buntu siège am boobee nga xamante ne nag foofee lañu ko daal di tegee loxo, ci ba 3 waxtu di jot ca ngoon lañu ko daal di tegub loxo, moom mi nga xamante ne nag ba tey tànkam demul ca place de la Nation. Kon nag li nga xamante ne moom lañ ko jàppee du dëgg te du yoon. Ginnaaw bi loolee nag procureur mu ngay wëyal di déglu ka nga xamante ne nag moom moo di kii di Déthié Fall ak ay avocat wam. Déthié Fall daal dinay jàpp ni lépp loo xamante ni jàppee nañ ko ko rek teguñu ko ci yoon ak ay avocat wam. Avocat yi nag di xam ne ni kii di Déthié Fall dafa nekk député ci pencu ndaw réew ma. Kon nag li nga xamante ne moom moo di mbalaanu kiirlaayam di immunité parlementaire am dañu ko war a lever ba pare soog a taxawal ki nga xamante ne moo di Déthié Fall daal di koy àtte. Ñu jàpp nag daal ne lépp lu jëm ci àq ak yelleefu Déthié Fall dañu kaa daal di salfaañi ci boobule dossier. Keneen koo xamante ni nag daal dinay yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daal dinay wex xàtt, waaye tamit doon ay kàddu yoo xamante ni triste na lool, ndaxte kii di honorable Mame Diarra Fam, moom ma nga xamante ne nag moo fare ci pencum ndaw réew ma, ñu daal di koy tegoon loxo ginnaaw bi nga xamante ni le 17 bi lee passé ñu nga ko tegee loxo ca buntu kër Barthélémy Dias, nekk njiitu bokk moomeel bu Ndakaaru. Moom mi nga xamante ne nag moom moo di Mame Diarra Fam, ba mu jàkkaarloowee ak kii di procureur de la République, mu ngi koy xamal rek daal di ne ko jàpp nañ ko ci loo xamante ni du yoon, du dëgg te du yoon lañu ko daal di tegee loxo. Kii di Mame Diarra Fam daal ne man nag juguma di dem ci ab manifestation boo xamante ni rek dañu ko daal di interdire, damaa jóg daal di ànd ak sama ñaari doom yoo xamante ni gëjoon nañu Sénégal ñëw vacances. Kenn ki nag dafa daal di nekk koo xamante ni dafa sopp kii di Barthélémy Dias, mu daal di gis ne mbir mi daal di nay sedd, mu daal di taalub otoom ànd ak ñaari doomam yooyee doon dem seeti ji kii di Barthélémy Dias. Mame Diarra Fam daal ne seeti.
Googee mu ko doon seeti nag moo waral ba ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di ndawal police, di way takk der ya nekkoon ca buntu kër Barthélémy Dias, une fois que mu wàcc ci otoom rek, ñu daal di ne ko saax, daal di koy jël patam patamee ko, daal di fay bàyyi ñaari doomam yoo xamante ne xamuñu ci réewum Sénégal daanaka lu bari, daal di leen fay bàyyi, amuñu benn sécurité, patam patamee ko, dugal ko ci fourgonnette bi. Mame Diarra Fam daal ne nag jëf juñ ko jëf daal di nay ñaaw tamit loolu, ndaxte lépp lu jëm ci àq ak yelleefam dañu ko daal di salfaañe. Procureur daal di koy poser question ne ko ba xam noppi woon nga ngir daal di participer ci ab manifestation boo xamante ne yoon daf kaa daal di aaye. Muy xam ne nag daal di ne moom parewul woon ngir participer ci boobu la manifestation, ndax su ca doon participer dafay dem fële nga xamante ne moo di ca Place de la Nation, waaye la mu def rek mooy daal di yóbbu ñaari doomam fële nga xamante ne nag moo di ca kër Barthélémy Dias. Mame Diarra Fam daal di wax ab wax ju triste, wax ju daw yaram, ginnaaw ba muy xam ne nag daal ne doomam yooyee la ñu xam ca Sénégal bariwul, waaye image bi ñu fi rappelé wu nag du doon image bu rafet te du doon image boo xamante ne neex naa nettali, ndaxte nag ginnaaw ba nga xamante ne bëgg Barthélémy Dias moo waraloon mu koy daal di yóbbu fële nga xamante ne nag moom moo di ca këram. Mame Diarra Fam mi nga xamante ne nee na ca pencu ndaw réew ma gisul benn yoon ab projet de loi wala ab loi boo xamante ne dafay aaye nit ki daal di def li nga xamante ne nag moom moo di ab manifestation wam, ginnaaw ba nga xamante ne rek dañu koy daal di encadré. Mame Diarra Fam yëkkati téeméeri dëgg jàkkaarloo ak procureur de la République di xam ne lépp lu jëm ci àq ak yelleefam moom tamit dañu kaa daal di salfaañi. Naka noonu nag jàppale ni seen avocat ñoom ñu ngay taxaw di plaider naan kii di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall ak ñi nga xamante ni teg nañu leen loxo, ginnaaw ba ñu jàkkaarloo ak procureur de la République, dañ leen a war a bàyyi rek ñu daal di njibbi seenu kër. Lu mu ci war a mën a tukkee, procureur saa sile tembe nag jëlagul benn décision ngir bàyyi kii di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall. Naka noonu pareeguñu rek ngir daal di njibbi seenu kër. Kon nag jàppale ni ba tey fii ñuy wax ak yéen, enquête ba ñu nga koy wëyal, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di procès ba ñu ngi koy daal di wëyal. Kii di Ahmed Aïdara nag moom daal dinay xam fi mu féete, ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinañu koy tëj 6 weeru kaso yoo xamante ni nag benn ba rek lay daal di tëdd, moom njiitu bokk moomeel bu Géejawaay boobee, ginnaaw bi nga xamante ne nag ñu ngay waajal beneenuk mars boo xamante ne ñu ngi ko fas yéene amal 29 ci weeru ko juin gi ñu nekk. Ñu ne manifestation boobee ñu organiser ko wala ñu ñàkk kaa bañ a organiser, ñii di waa coalition Yewwi Askan bi dat ne nag danañ ko amal. Coalition boobee nag jàppale ne kii di Ousmane Sonko ak ña nga xamante ne rek ñoom la ca daal di àndal, ku ci mel ne Aïda Mbodj ak kii di Khalifa Ababacar Sall, ñoom ñëpp daal dinañuy boole seenu doole demoon di soutenir lenn ci ay responsable yoo xamante ni daal dinañ leen di tegub loxo nege ni tey fële ca diiwaanu tribunal bu Ndakaaru.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.